من الأخداي مع ارتجال ربي لم يكن مرتجا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu baax a baax, di julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi. Ñu ngi gërëm bu baax sama ñaari waajur, di leen ñaanal ñu yeewoo ci àjjanay firdawsi, di ko ñaanal bépp yaay wala bépp baay wala bépp jullit, di leen ko ñaanal ñu ewoo ci àjjanay firdawsi. Te ñu gën a delloowaat suñu bopp nag ci Yàlla, te xam ni liy jaaxalaate day agsi na, ndax ku ne xam na ni dee yi am léegi naturelul. Ana diw diw dee na, ana diw diw dee na, romb na ma léegi dee na rek ngay dégg. Nañu delloowaat suñu bopp ci Yàlla, te xam ni kat Yàlla ngi ñu waaje woon boppam, waaye mu mel ni rek nañu dellu ginnaaw. Di tuubaat bu baax a baax nag, di bàyyante xel, di raxas xol yi ñun jullit yi. Ñi nga xam ne sax duñu jullit ñu ngi bàyyi seen bopp, ñu ngi bàyyante xel, waxuma la ak nag ñi nga xamante ni ñoo tuddee seen bopp xeetu Seydina Muhammad. Kon war nañoo mën a gën a bàyyante xel xol yi. Nit mooy xol, nañ ko raxas ba mu set, dafay am solo. Di jaale nag sama benn doom ba nga xamante ni mënuma ko bañ a jaale, waaye maa ngi koy jaale ki nga xamante ni mooy Adja Maymuna Sy, doomi Kumba Ba boobu nga xamante ni Ndey Marème Dia, ñu ngi koy jaale bu baax a baax yaayam Awa Ba, ñu ngi koy jaale yaayam Marème Ba, di ko jaale ñi nga xamante ni Amath Ba, ñu ngi koy jaale ñoom ñëpp fa tabarakallah. Mu mel ni Yàlla moom moo ñu gën a bëgg rek lu baax. Ki nga xamante ni mooy Ndey Marème, bu doon sagoom dina toog fii ak ñun, waaye dina toog wettali yaayam ji nga xamante ni amul kenn koo xamante ni rek gën na ko jege ko moom, ndax benn doom la bu jigéen nekkoon ci wetu yaayam, bëgg soulager yaayam, ndax papam bi mu demeek léegi wax dëgg Yàlla ci 3 at rek la tollu. Yàlla ne mi nga xamante ni nag mooy kiy aji tracé, mu jël ki nga xamante ni nag moom la yaayam defoon dëgër laay. Xëy na loolu mooy li neex suñu boroom, nañ ko ko santewaat bu baax a baax. Di ko wax ni di ko ñaanal yal na eewu ca àjjana firdawsi, waaye di wax yaayam jooju yal na ko Yàlla gën a may xolu muñ bu baax a baax. Di ko wax Maymuna Si, Adja Maymuna Si, yal na la Yàlla gën a may xolu muñ. Si sa wande su fekkonte ne day man maay tegalul metti, xam naa ne du la mos a dal, ndax borom xolu jamaa nga, sa xol baax na, sa xol rafet na, macha Allah. Sa jarbaat bi nag danga ko jooye xol, waaye si sa wande yal na la Yàlla may rek nga gën a am dëgër laay fa tabarakallah. Ñu del si waat di wax ci ñàkk yi nga xamante ni mu ngi ci hôpitaux yi, waaye mu mel ni bu kenn di gas fukk di suul, pënd may bari rek, waaye kan du fa mos a am. Nañuy rafetalaat njort yi tey dem di ñàkku ji, nañu bàyyi xel mag ñi. Dama yaakaar ne xanaa ñàkk yi bu doon lu bon booba ba tey ñi ci jot a ñàkku bi fi duggee ba tey, kon xanaa def na benn effet bu ñu xam ni kat lii ñàkk yi moo ko waral. Waaye dafa mel ni de ba léegi gisaguñu ni def na lu metti la nga xamante ne dañuy foog ni ñàkk yi moo ko waral. Nañuy bàyyi ñaaw njortu, nañuy rafetal xol yi, setal xel yi, tey am njortu bu baax a baax ni ñàkk yi dara amu ci. Dañ ko indi rek pour aar ñu. Mag ñi seen wàllu wéy na, li leen bu ñu demee ñàkku ji da leen di yokk dëgëral rek, waaye yaakaar naa ni du leen gaañ. Xale yi tamit noonu. Balaa bi nga xamante ni nag mu ngi ci biir àddina di lëmbee, dugguleet ay mag ñi njëkk ñi waxoon nañ ni mosoon na fi jaar, xanaa kay dafa melu woon nii, ndax booba mag ñi njëkk ñi dañoo suude wu woon, seen xol yi fa tabarakallah booloo woon, nekkoon benn, ñuy xàccendoo di tegandoo. Yàlla mi nga xam ne mooy aji ki tegu nattu tegoon leen ko, waaye ba ñu booloo tàppewaat xol yi, ubbi jàkk yi, ñaan ci rek, Yàlla da ko effacé. Ndox maa ngi nii mënula ñëw, li ko waral ñaawteef yi ci biir àdduna ëpp bokk na ci mbaaraanante yi, xale yu jigéen yi fa tabarakallah dellu leen ginnaaw, jumbax yi di génn te warul génn, pooj yi di génn ci ni ma ko mën a waxee te warul génn. Nañuy rafetal colin yi, xale yi, yéen ñi nga xamante ni da ngeen toll ci buntu àdduna, Rafetaat leen, rafetal leen seeni colin, rafetal seeni langage, waaye rafetal bu baax a baax seeni nekkin ak góor ñi. Léegi dafa mel ni ngoro yi comme rek lu nu takkee ci jàkk ja la, ndax bañ nañ ko sax ba dootuñu wax sama gel, sama jabar la ñuy wax, ndax bu xeeti bon bon rek. Mën naa ni dëgg la nag, ndax li jigéen di def ak jëkkëram rek la xale yi jigéen gi di defanteeg seeni far yi. Dafa ñaaw, nañ ko wàññi. Hôtel yi nañ koy tëj, auberge yi nañ koy tëj, nañu wàññi, nañu tuub jaamu Yàlla ndax mu wàcce ndox mi. Tàng na, metti na, dee yi bari na, jur gaa ngi dee, nañu bàyyi xel fi ñu nekk metti na lool lool lool, te kenn teguñu ko kat, ñoo ko teg suñu bopp. Mu mel ni suñu tuubee rek jéggaluwaat ci Yàlla, Yàlla dinañu baal, dinañu gën a baal suñuy bàkkaar, ndax Yàlla mooy aji ki nga xamante ni kat moo ne ku dul tooñ mere ànduma ak moom, waaye kuy tooñ te doo baalu itam ànduma ak moom. Nañuy tooñ di ko baalu, ndax Yàlla moo ñu gën a bëgg kuy tooñ, waaye moo ñu gën a bëgg itam kuy baalu. Nañuy tooñ di baalu, waaye dëkk ci rek kën ci metti na, ñaaw na torop torop torop. Wax dëgg Yàlla, ku bëgg wax lépp rek dangay doon bëgg doon waxkat. Maa ngi jéggalu nag ci kàllaama yi, waaye dama tiit. Dama tiit, waaye man li ma tiitloo tiitloo na jaboot jëpp jëpp jëpp. Suñu doom yu góor yi dañuy dem di ñëw di indi, suñu doom yu jigéen yi dañuy dem di ñëw di indi, ñun ci suñu bopp dañuy dem di ñëw di indi. Indi bi ñu indi xamuñu lu baax la, xamuñu lu bon la, ndax corona bi kat ku ne xam na ni virus la rek ba nga xamante ni dafay jaabaa jonge ci biir àdduna. Xamuñu nag ci saak yi la nekk wala ci pochette yi, xamuñu ndax ci loxo yi la nekk wala ci tànk yi. Kon mu mel ni rek nañu ñaanaat Yàlla mu baal ñu, jéggal ñu suñuy bàkkaar, waaye tamit ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax moom kum fay kun borom kenn mbaar, moom mi nga xamante ni moo xam lépp, moo di xam ñëpp, waaye mooy def lépp. Ñu ngi koy jéggalu bu baax, di wax rek buñ ma déggee nañuy tëj auberge yi, nañuy tëj auberge yi de grâce, mënuma koo wax sax wax dëgg Yàlla. Tey ibbi jàkk yi, tey jaamu Yàlla. Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, sama xol a dem rek, bu leen ma toppee noonu mu mel ni rek ku bëgg wax lépp doon wax kat. Waaye mu mel ni li ñu mayoon ci waxtu kat daanaka rek agsi nañ ci cëppaandaw ji. Maa ngi leen di joxaat dig daje ba suba waat ci waxtu wi, incha Allahu rabbi. Yal na nu Yàlla may ñu fekk ko, waaye itam ñu tal ko itam. Wasalaam, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.